Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki julli yi ñuy déglu ci seen site alazhartouba.com, ñi ngi del si ak yéen ci jataay yi ñu baaxoo def ak yéen ci lépp loo xamante ne ni soxal na askan wi ak diine ji ak ngir fàttalikonte rek. Ñu ngi woon fii nag ci Guédé Bousso, ci dëkku Sëriñ Mbàkke Bousso fii ci Touba. Bëggoon a waxtaane ay tomb yu am solo yoo xamante ne ni soxal na yoonu murit, waaye soxal na islaam, ca soxal na xeet wi. Ndax itam fàttaliku nit ku baax ak seeni jaloore, wax dëgg Yàlla, nekk na mbir moo xamante ne lu islaam sàkku la te lu am solo la. Kon ci njiitul Sëriñ Lamine Touré mi nga xamante moo jiite programme jëm ci wàll gi, ñoo ngi door dugg ci thème bi. Tey nag ñu bëggoon a waxtaanee thème bu ñuy wax suufiya ak am gum am solo ci islaam, ak lan mooy dayoom, ak waa suufiya ràññeeku guñ ràññeeku, ak itam seeni liggéey. Suñ bëggee wax loolu, xëy na ay tomb la yoo xaw a takku, waaye des na ci gaaral rek li waxtu wi laaj. Su ko defee, suufiya, comme niñ koy faral di waxee, lépp looy kii rek di nga wax dàtt ba fa mu jógee ak yu mel noonu. Xëy na duñu yaatal ci baat bi lool, ndax li ci Sëriñ Tuubaa wax doy na sëkk ci wàllu fa mu jóge. Ca boobee ñu bari ca borom xam-xam yi wax nañ ko, te mooy ahlu suffa. Ahlu suffa, ku ne xam na ni mooy saxaaba yi nga xamante ne nii dañoo dëdd woon àddina lool ca xawoon a ñàkk, nekkoon ñoo xamante ne nii li ëpp ci seen bëccëg bi de dañ ko daa jaamu Yàlla ak di wird, di zikkar, waaye tamit kasaalika li ëpp ci guddi gi dañ ko daa naafila. Ñu nekkoon ñoo xamante ni amuñu benn soxla lu may di taqoo jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fa jaamu Yàlla ak di dégtal xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu mel ni ñoom Abu Hurayra ak ñu mel ni ñoom Abu Dhar ak ñeneen ak ñeneen. Muy ay saxaaba, ay mbooloom saxaaba yu baax yoo xamante ne nii dañoo amuñu woon kër, amuñu woon leen lu may di taxoo jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye liñ ci bëgg a wax mooy bu fekkente ni xëy na fa baat bi jóge yooyu jër di guddal, waaye li ñu gën a tarkiis, li ñu bëgg gën a taxaw mooy suufi ya dattu gëm dattu ci islaam. Ndax ku ne xamante ne nii li ñuy wax taamul, mooy di seetantal ak di xool ak di bàyyi xel mbir yi, di muraqaba, mooy di bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala, dafay lu dattu ci islaam. Ndax ki nga xamante ni mooy suñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam, wax dëgg Yàlla, moo njëkk a tàmbali loolu. Boom daa dem xaaru Xiraa, di am xunti mu xaw a xóot mu sori ci biir Màkka, di fa beru moom kese di jaamu Yàlla ci façon jaamu Yàlla ya amoon, waaye tamit di wéetal sunu Borom subhanahu wa taala, di xalam ci mbindeefam yi ak ci lim bind. Loolu kon liñ bëgg a wax foofu dafa mel ni munaajaat bi ak muraqabatullahi subhanahu wa taala, mooy di seetantal mbirum sunu Borom ak di muraqaba ahmalul qulub, mooy xol yi, ca xol moo am solo. Loolee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci njëkk a woote, njëkk koo wan xeet wi, ndax ba dara xewagut moo daa dem di beru moom kese di xalaat ak seetantal. Kon su ko defee loolee moo tax ñenn ci borom xam-xam yi wax ni suufiya am ngir la moo xamante ni wala aw yoon la woo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a wane. Su ko defee yemut ci loola, mooy mbooloom saxaaba boobu ñu tuddoon foofu, ñoo ñu xamante ni ñoo nekk ca jumaam ja, dañoo nekkoon ñoo xamante ne nii loola ñu nekkoon Yonent bi da cee d'accordoon. Ca la ñuy wax al iqraar. Wax dëgg Yàlla, mooy sayyidul adillati, moo gën a dëgër ci profit, mooy ku toll ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñenn ci ay saxaabaam tànnee aw yoon di ko doxale, mu fekk si leen ca, nangul leen ko. Loolee lu dina ma tontu wax yu baree bari, ndax ñi képp kuy jéem a wax naan suufiya luñ jëggaani la wala lu ñu importé la ci islaam, tontu ba gën a gaaw mooy nga ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a saxal, waaye tamit yëmut ci di ko def, waaye dafa d'accord ak ña ko doon def. Ndax ku gëstu dina xam ni ñooñee di saxaaba yi daa nekk foofu, liñ daa warlu, liñ daa yittewoo ci wàllu seeni jëfandikoo yu mel noonu ak lañ soxla, Yonent bi moo leen ko gàdduloon. Loolu di lu am solo, di ab mawqif, ab taxawaay bu am solo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy wane d'accord na ca lañ nekk, mooy lañ daa jëfandikoo ak lañ daa soxla. Ñoom saxaaba yooyu beru woon nekk ci yoonu suufiya, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko daa jox. Loolu nag li muy wane, képp ku xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam ay mbiram, di nga xamante ni lu mel noonu iqraar la ci moom, mooy da koo saxal, da ca d'accord.
Ndax maqaamu nubuwat yi mooy nekk gi mu nekk ab yonent, dafay bañ muy saxal, muy nangu loo xamante ni jàdduwut. Lépp loo xam ne jàdduwut ci kanamam du ko nangu. Kon bu d'accord rek waa suufee ñooñee nekkoon ci jumaam ja di leen jox la ñuy dundeek yu mel noonu rek, mooy akbaru dalil, mooy prof bi gën a rëy wane ni yu maanaam suufiya lu dattu la ci islaam, comme nañ ko jiitali, ndax moo ko njëkk a andi. Waaye tamit am na ci beneen point bu ñu ko mën a jàngatee ci dëgër gum dëgër moom suufiya, ndax borom xam-xam yépp dëppoo nañ ni islaam ñetti kuréel ñoo ko téye. Kuréel boo xamante ne nii dañuy nettali lépp loo xamante ni wadd na ci ay xadis wala ay asar ak yu mel noonu, di nettali maanaam riwaayaat yi, ñooñu lañ tuddee ahlul xadis, mooy école waa xadis. Ak beneen kuréelu ñaareel bi mooy kuréel boo xamante ni nii dañuy leeral lépp loo xam ne ab àtte bu wadd la ci àtte fiq yeeg yu mel noonu ak wax yi, ñooñu lañ tuddee ahlu al fuqaha, mooy rijaalul fuqaha, mooy waa fiq. Waaye kuréelu ñetteel bi mooy kuréel bi nga xamante ne nii dañuy saytu jëf yi ba xam amee na ca ne ko Yàlla bëgge, di saytu jëfi biir yi, jëfi xol yi, ca loolu mooy al ihsaan. Loolee mooy waa suufiya. Kon day mel ni ñoom ci ñi ŋànk islaam lañ bokk. Mooy islaam ñetti kuréel ñoo ko ŋànk, mooy ñiy nettali ak ñiy béral àtte yi ak ñi nga xamante ni dañuy xool jëf yooyee di meññeet mi nag, ban dimension la am ak ban façon la am ak ban taxawaay la war a am. Kon dafa mel ni ñoom rôle bu am solo lañ taxawee, te mooy il ihsaan gi nga xamante ne nii mooy lépp. Te loolu la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu feddali woon ni ki nga xam ne ragalul Yàlla subhaanahu wa taala su jeexaloon fànn yépp sax nekkul borom xam-xam. Kon dafa mel ni xam-xam bi ak yu mel noonu ci islaam jëfe rek moo ca am solo. Loolu moo tax meññeet mi di wane foofu. Kon waa suuf yi dafa mel ni islaam bu doon ak garab, ñoom ñooy meññeet bi. Meññeet moom nag lu am solo la. Moo tax booy xool jaamu Yàlla yi yépp, comme nañ ko faral di waxee, bi ko Yàlla tegee, bu koy daaneel aaya bi wala xadis bi wala lu mën di doon, dafay wax sabab ba tax mu teg jaamu Yàlla bi ca lépp dafay dellu ci maanaam suluuk bi, mooy comportement bi. Moo tax islaam suluukun wa manhaj, mooy comportement la, waaye nekkul ay wax kese. Moo tax gaa yu baax yi, moo xam imaamu Ahmad la, moo xam Cheikh Ahmad Bamba la, moo xam keneen la, bokk na ci liñ gën a ràññee ko ñoom rijaalu suufiya, mooy boo ñëwee ci ñoom jërul sax maanaam ngay diglu seeni wax, waaye seeni jëf rek ak seen comportement mooy li mën sensé, ni mooy li la mën a sensé. Ñi xam Serigne Touba ak ñu mel noonu ñëpp wax nañ ni ku musaa ñëw ci ñoom daanaka sax jërut sax ngay maanaam muy wax ak yow, waaye na muy jëflante ci wàllu comportement bi rek doy na sëkk sëkk ay leçon yoo xamante ni lépp rek maanaam irshad la, mooy lépp rek ak gindee la. Kon ñuy ñoo xamante ni dañoo ràññeeku lool ñoom waa suufiya, ndax asar bi ñu mën a def ci nit, jeexital bi moo am solo, ndax ñoom dañoo nekk ñoo xamante ni nii liñ lay woo dafa nekk lu naturel. Naturel gi mu naturel nag ak mu xam ne si yaa koy dem ba tànnal ko sa bopp, dem ba gis ko ci ñoom tax nga bëgg ko, bokkut ak keneen kuy woote beneen tariixa wala beneen mbir moo xamante ni politique moo ca laxasu wala yeneen idéologie yoo xamante ne nii yu kenn xamut fu mu jógee la ak yu mel noonu. Waaye ñoom moo tax sax ci sanawaatul axira yi, année yi mujj yi, da ngay gis ñu bari ci borom xam-xam yi d'accord ni waa suufi li ñu defal islam ak li ñu fi taxawalee islam ñu bare maanaam kenn ñoom rek ñoo ko fi def. Waaye loolu lépp des na ko jàngat ci biir suñu émission yi nga xam ne day continuer. Waaye tamit kon ci tuuti kanam tuuti ñu jox sëñ Modou Bakher Bousso mu wax li nga xam ne mooy musharaka bi nga xam ne indil nañu ko ci suñu thème bu am solo bi, mooy suufiya wa ahamiyatuha ak rijaalatu suufiya, mooy waa suufiya yan ban dimension lañu am ci islam ak lan lu ñu indil islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad. Ñu ngi am mbégte ak contentement bu rëy di bokk ak yéen plateau bi. Ci bañ a guddal, ni ko sëriñ Serif Bousso mi leerale ci njëlbeenu suufiya, noonu la demee. Bindkat yu bari bind nañ wax ni tasawuf mi ngi amoon ci jamono yonent bi alayhi salaam. Bokk na ca kiñ ci mën a jàpp Ibnu Xaldun, ci muxaddimaam boobu indi na ci ay adila yu bari te yu leer la, yu neex a dégg, ni suufiya yàgg na am ci jamono yonent bi alayhi salaam, comme ni ko sëñ bi jokk binde waxee. Bañ cité ci ay saxaaba yu bari yoo xam ni daanañ jëf-jëf ju mel ni nga xam ni moom la ñu rijaal yi mujj yi ñëw, bu ñu ñëwee li may tasawuf noonu la ñu jëfee bokk ñu nuróole ko. Te dara lu lool mooy comme ni nga ko waxee, am na ñoo xam ni ci xadis lañ màcc jëm, am ñoo xam ni ci fiq, Am ñoo xam ne ci wàllu pratique bi lañ gën a màcc jëm, te ñooñu mooy ahlu suufa. Kon buñ doon tënk ci ni mu ko njàlbéene lay taayee waxtaan yi, mooy tasawuf daal mooy ab xol lay, ab xol mooy xol. Ndax Alxuraan daf koy wax ni jëf lu mën a rëy ak lu mën a màgg ci bëti nit ñi, te maanaam ak gut ci biir xol ba wala yomal xiyaam kat Yàlla lam fay seet lépp mooy xol bu laab. Foofu moo tax gaa ñu baax ñi nga xam ne ñoo mujj jamono bi ñu ñëwee, ñoom bàyyi ahlu xadis fañ nekkoon ak fuqahaa yi, waaye ñoom njëkkante ak ñoom ci biir xol yi. Ndax texte yi li muy wax, su fekkee amul lu koy suivre rek, li ñu naan mesure d'accompagnement su amul rek, maanaam texte yi mën naa bañ a am chance. Kon ñoom bi ñu xamee loolu, bi ñu xasee xam ne texte yi ñëw na dara du ko changé, li changé mooy jëfi nit ki. Nit ki mën naa dem fàtte texte yi wala mu dem ba dutu am soxla ci texte yi. Ñu ni kat li tax texte yi mën a sax mooy xol bi nañ ko tàgganti, gàgganti ko, làpp ko ba mu neex, ba mu neex, ba mu nooy, ba nga xam ne lépp luy gàllankoor texte yi mën a jaar ci moom du am, mën a dindiku. Loola ca lañ nekkoon di ca liggéey. Moo tax da ngay gis ci Alxuraan ak sunna ak waxi gaa yu baax yi, li ëpp ci li ñuy wax ñoom jëfi xol la ñuy wax. Illa man atallah bi qalbin salimin ñoo koy wax. Yonent bi alayhi salaam di wax ci xadis ni maanaam nit ki am na loo xam ni moo ne ci moom, aw lumbu woo xam ne moo ne ci moom, bu fa xasee baax rek lépp baax na, waaye su xasee mel na ne itam Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon bi gaa yu baax yi ñëwee xam ni kat yonent bi alayhi salaam fekkuñ jamonoom, waaye tamit dundoon na yu mel ni ñoom du dëppoog li ñu dund, ñu gën koo dàgganti, gën koo jàngal doomu aadama yi. Ku mel ni Seexul Xadim ci ñooñu la bokkoon, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ñu ngi ci réew mi di ci liggéey liggéey bu rëy. Kon seen mission, comme l'islam tey fu mu agsi rek, ñoom suyee nañ ci rôle boo xam ni kawe na njort ci l'islam ji lu bëree bëri. Kon xam naa ni bu fekkee dañuy jàll ci deuxième point bi di wax ni, wala ma jël point boo xam ni sax moom gën a jubu, mooy jeexitalu wala rijaalu suufiya, ñoom seen liggéey wala liggéeyu mutasawifuun yi ci lislaam. Boo ci doon waxtaan tey, masala mën ngaa jël ci lu mel ni exemple ci Serigne Touba, lim liggéey ci lislaam ci ak uxuwa ak ci yar. Nga gis ni Seexul Xadim radiyallahu anhu bi mu ñëwee jamono, lim gën a yittewoo jox yitte mooy xam-xam, gàggantiwaat li nga xam ne moo fi nekkoon te dëngoon, mu jubbanti ko, yar ci ay nit ba am ci ubbi ci ay écoles yu baree bari. École yooyu nag ñu fii ngeen ñëw tey, benn ci école yooyu Serigne Touba sampoon ba mu nekk exemple tey ci àddina bi wala ci Sénégal, benn bi ci la bokk. Te kooku bu ñu ko tudd mooy Serigne Mbacke Bousso. Serigne Mbacke Seexul Xadim, Yàlla gi ko Yàlla may, gi ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala may ci liggéey bu rafet bi mu liggéey Yonent bi alayhi salaam, day feeñ ci ñim yar. Waxuma la ay doomam, ñim yar képp rek doy nañ sëkk tegtal ka ni kat sëriñ bi kat fa Yonent bi alayhi salaam tegoon tànkam la teg tànkam. Waaye itam ñii nga xam ne yar na leen, bu ñu jotul Yonent bi itam jot nañ sëñ bi ci aw do jege nañ sëñ bi ci aw doxin. Ba tax na loolu doy na sëkk exemple ci seen doxin. Loolu nag ñu jël ci lu mel ni ak bokk, ñu jël ci lu mel ni ak bokk, ni nga xamante noonu la ci Sëriñ Tuubaa liggéey, waaye noonu la ci yare ñi nga xam ne ñoom la nekkooloon ci biir tool bi noonu liggéey ngir Yonent bi alayhi salaam. Kon bu ñu jëlee ak bokk di ci waxtaan ni ci Seexul Xadim liggéeyee ak ni mu jeexitale ci ñi mu àndaloon, ba ñu àndaloon tam ñi ñu ci yaraat, ni ñu ci jeexitale, dañ ciy jël ku mel ni Sëriñ Njaaña Buso mi nga xamante ni moom lañ bisa jagleel bis bi tey. Kooku nit la woon koo xamante ni nii ku daan sàmm ak bokk la, ku ci daan dox di ci wax di ci jëf ci la bokk. Bari na ay sëy yu fasu, bari na ay diggante taxaat, bari na ñu soree woon jege lool ci wàllu dëkkuwaay. Loola tey bu ñu jegee tey ba mën a nekk ñoom, kooku ak grâce Serigne Ndiaye Bousso la. Te loolu itam mi ngi ko tibbee ci Serigne Mbàkke, Serigne Mbàkke bi mi ngi ko tuddee ci Serigne Touba, te la leen nàmpatal yar leen ci loola. Kon nga gis ni li ma la wax léegi, fa sëy yi nga xam ni da ko daan fas ci anam woo xamante ni jegele ak bokk la, wala bijj ak bokk ci diggante ñaari famille yi, loola dafa def ak njabootam. Da ngay gis ni kat dana jël soxna jox ko koo xamante ni nii da ngay dem ba ci yow miy ndaw mën nga bañ a xam sax kii lu tax mu jox ko kii, waaye da ngay dem ba ci biir da ngay xam ni xel ab liggéey la boo xamante ni mission la boo xam ne dafa defoon mission Serigne Touba la, waaye jeexitalam ci Serigne Mbàkke Bousso la doon àggale. Lu ki noonu da ngay mën a gis ay famille yoo xam ne sorewante woon nañ lool ba àgg ci mën a ñàkkante, waaye sëriñ bi dëkk gum bi mu dëkkee Mbàkke sax mas nañoo joxe exemple ci Mbàkke Bal nga xam ci la dëkk, la mu fa amoon ci suuf ni mu baree, waaye dem nañ ba la mu fa dese ci ay kër ci kër ak njabootam sax doyu leen.
Waaye ay nit, du ma ne ay jàmbur, waaye ay taalibe Sëriñ Tuubaa la jël jox leen ko ba noppi benn leen, regroupe leen. Loolu di ab liggéey bu rëy boo xamante ni nii lenn lu ci nekk lislaam soññee na ci. Seexul Xadim yar ci Sëñ Mbàkke, Sëñ Mbàkke yar ci Sëñ Njaañ, Sëñ Njaañ nàmpatal ko ci ñooñu. Tey ñu ngi ñaan Yàlla ñi mu fi bàyyi suñu borom continuer liggéey boobu, ndax liggéey bu dul jeex la. Boo ñëwee tamit ci wàllu lu mel ni infaq, nga xam ni maanaam dafa am xisa bu ñuy nettali bu am solo. Nee na sëriñ Seex si ku mag ki, ku baax ki, dafa wax ni dafa masawoo Sëñ Masàmba di ko tariloo Alxuraan, am lu mu ko bëgg a liggéeyloo, di ko tariloo Alxuraan, di ko alif laam miim zaalikal kitaab ba ca maa razaqnaahum yunfiquuna, mu ne ko taxawal. Mu ne ko taxawal, mu ne ko ah, man kat fii laa bëgg ko ma féete. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, maanaam li nga xam ni Yàlla la koy wërsëgal ci sa am-am, foofa laa bëgg ma fa féete, nga defal ma ko ci doomu aadama yi. Sa loolu Sëriñ Masàmba. Loola itam yemul ci Sëriñ Masàmba rek, waaye dafa jeexital ci képp koo xamante ni jege nga Sëriñ Tuubaa mbaa yaroo nga ci ron keppaar ko Sëriñ Tuubaa yar. Loola itam dañ ci jël Sëriñ Njaañ exemple. Amul lenn loo xam daana ko denc. Bañ nañ ko ba bu daan bay, am na jëwriñam ju fi nekk ju ñuy wax Sëriñ Saaw, day leeral ñaare Pastef Sëriñ Njaaña ak sàmm ko muy sàmm dénkaane Sëriñ Tuubaa yi ak njabootu Sëriñ Tuubaa yi. Bu daan bay sax di liggéey, da ngay gis ni bu li muy bay ci dugub wala gerte du jaar si waat ci kër ga, te toolee lañ koy jàppee, bojj ko, génne asaka ja bu ñu ko war a génnee, lem ko ci saaku, jaarale ko yóbbu ko si Abdou Lahad Mbàkke wala ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Ak mbooleem dundam gépp noonu la ko mas a defee. Fu nit jógee itam am gàllankoor ci wàllu wërsëgam, boo ñëwee toog ci moom du la neenal mukk, donte ni da lay jox lim yor jàpp boppam. Te loolu itam di lu rëy ci Alxuraan ak sunna ak ci Sëriñ Tuubaa. Liggéey boobu mu liggéey ci lu am solo loo xam ne lu jar di fàttaliku la, ndax bàyyi na ay ndaw yoo xamante ni jamono soppiku na, war nañ mën a fàttaliku jëmm ji ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci liggéey bi Seexul Xadim bi, ngir que ni ëllëg ñu xam ni seen maam jaar na foo xam ne ñoom bu ñu fa jaaree suñu ngërëm li seen maam amoon dinañ ko am, te ñooñu ñu ci lañ bokk, Yàlla nañ ko Yàlla wërsëgale. Lu boo jëmee ci côté boobu nga ñëw ci wàllu tarbiya, ni muy yare, yar bu am solo bi mu daan yar, maa ngi ciy fàttaliku. Xam nga boo demee ci yarkat yi dañ lay wax li tax yar mën a am, yi daje yar ab yar mën a soog a am. Moom sëriñ bi duggul école, xëy na jànguwut, liirut tamit occidentaux yi, liirut tamit ñu bari, waaye teewut aw doxinam saa soo ko jàngatee day mel ni rek koo xamante ni dafa dund suñ jamono ñun te fekkewu ko. Li ñu actualisé léegi lool ci wàllu yar ak jubbanti, moom fekk na weesu na foofu bu yàgg. Bu ñu ko teeloon a dégg traduire ko, kon tey ji fi ñu agsi tey ci fi ñu am crise bi ñu am nii ci wàllu yar ak jubbanti nit ki, kon duñu dal. Loola la ca njëkk mooy nit ki soo ko yar da nga war a xam bu baax psychologiquement, da nga war a xam bu baax mooy kan ak lu mu yittewoo ak lu mu soxla. Ndax doomu aadama dafa bari ay jaar-jaar, doomu aadama dafa bari lu koy mën a soppi ak lu koy mën a fàbbi ci yu baree bari, ci mu nekk ndaw ba ni muy màggee ba ni muy génnee àddina, ba ni muy génnee àddina. Yooyu nafsiyaat yooyu nga xam ne nag nit ki dana ci jaar, il faut ñu koy teel a bàyyi xel ci ndaw li nga xam ne moom nga war a yar wala moom nga war a jubbanti wala moom nga war a teg ci yoon woo xam ni mooy yoon wi nga xam ne Seexul Xadim gërëmal, moo ñu Seexul Xadim gërëmal. Ba ca njëkk mooy environnement bi muy dund. Fexe woon na Sëriñ Njaaña ci li ma fekkee ñu nettali li ma ko itam, fexe woon na ba këram mu tabax ko tabaxin woo xamante ni nii góor ñi ak jigéen ñi am da ngay dugg ci kër gi ba génn doo gis jigéen. Te ku ne xam ne dajeeg ñaari góor, dajeeg góor ak jigéen bu dee bari rek seytaane mën na faa jaare. Loolu mu tel koo fermer porte boobu. Ñetteel ba mooy fexe woon na ba yar nit ki ci ni muy lekke ak ci ni muy naane, yar nit ki ci ni muy liggéeyee, yar nit ki ci diineem. Ñett yëpp naa ko détaillé. Bu ma leen yar nit ki, environnement bi mu créé woon nga xam ni fexe na ba ñaar ñooñu caas ak sawara woowu duñ daje mukk ñoom ñaar, ngelaw du jaar seen diggante ba jëyee di am du am. Évité woon na ko. Benn ñaar mooy amoon na daara yi Alxuraan ci biir kër gi joo xamante ni nii ndaw du am jot mukk loolu ne daara noppi ci li nga xam ne moom ci jant bi so day fekk mu pare ci yi nga xamante ni nii war na ci diggam ak boroomam, war na ci digganteem ak ñi mu séqal daara ji, war na ci digganteem ak environnement bi muy dund. Te loolu soo ko xajale ci bis bi rek bis bi jeex, boo xëyee nekk ci leneen te la nga nekkaatoon, noonu ngay def ba sa dund jeex fa am ngërëmal suñu borom. Ñaar mooy fexe woon na ba kër gi ni muy doxee ci wàllu lekk gi ma la wax léegi, Yonent bi alayhi salaam da ci insister ñu yar nit ki ci ni muy lekke, yar nit ki ci ni muy naanee. Fexe woon na ba Benn bool mooy am ci kër gi, kenn du xaar kenn, ñëpp xam nañ waxtu wi. Bu dee lu am ñeex la lu ñuy sàppali, kenn du sàppali ñaari yoon. Bu dee nit ki xam na waxtu wi, waxtu wi ñuy toog di ko xewlu te ñëw fa, kenn du ko tibbal. Loolu li muy jàngale mooy mi ngi lay jàngal nga loo am nga bokk ak nit ñi, loo ñàkk mën koo muñ. Ndax boo ñëwee ci kër gi war a mën a fekk ñu tibbal la, nga absenté ñu tibbal la kat neex na, waaye boo xamee ni boo tardé kenn du la tibbal, ëllëg loo ñàkk da nga ko mën a muñ. Muy lu am solo loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel te lu ñu war a waxtaane la. Ñaar mooy que ni waxtu wi nga xam ni ci nga war a jàng sa alxuraan ak waxtu wi nga xam ni ci nga war a jaama def joxe sa faratay borom, mooy julli yu juróom, ak waxtu wi nga xamante ni ca nga war a dem liggéey ji loo xamante ni ëllëg boo fa jógee danaan tàggat ci nga mën nangoo liggéey, mooy tool ya. Loola itam lenn lu ci nekk jox na ko waxtu wa doy sëkk. Nga xam ne ndaw li du am benn jot goo xamante ni nii da koy sànq. Ak dundam lépp jaamu Yàlla la, ak dundam lépp liggéey la, ak dundam lépp tamit xam-xam la, sàkku xam-xam la. Boo jógee ci loolu, fexe woon na tamit ba maanaam courant bi nga xam ne mooy biir nekk ci biir këram, mu nekk benn compteur, mu nekk benn compteur boo xam ne kër gi kees gu mag la woon, lu mat juróom benn kees la woon, man mën naa ni la. Waaye fexe woon na ba courant bi yépp benn compteur la. Su jullee fajar ba noppi, dañuy taaj ndékki li, mooy séddale mburu mi, mooy xelli kafe gi. Loolu lépp mën a xam nit ki ndax mi ngi dem jàkka ja, julli na waxtu, yeewu na ci waxtu wi mu ko soxlaa wala déet. Ndax su ko gisul ci waxtu wa, dana xam ni kii joxewul waxtu wi nga deful li mu ko sant, te su boobaa dana am ab système bu muy yare la. Ndax leen lu ci nekk nit mënoon na ko yor, waaye moo ko coiffé loon boppam. Boo jógee ci loolu, bu waxtu añ jotee, bu bool bi taajee, am na ay benn benn yoo xamante ni doon na def ci ñoom yar boobu, ba tax na ñoom bu ndab li taajee rek ñoom lay njëkk a woolu, ñu bokk ak moom. Buñ lekkee tuuti mu leen jug leen, ndax yonent bi waxoon na ci xadis ni biir ñett la: li lekk lu yam, naan ak bàyyi ruq boo xamante ni day féexal yaram yaram. Dégg nga, su ko defee bu jógee ci loolu, fexe woon na ba courant boobu ma la junjoon léegi ci biir wax ji, fu gee jotee, fu mu julee jugee jàkka ja, waxtu gee fu mu jugee jàkka ja, bu ñëwee bës bouton, tëj buntu kër bi, bës bouton, courant bi yëpp coupé. Kër gi amul télévision, amul rajo, benn rajo fa am, waxtu une heure la koy taal, duglu xabaar yi, fayaat ko. Nga xam nga gis te teewul communication bi doon am ak njabootam gi, mosuñ ko cee mere, ndax xam nañ ab defar la ci ñoom. Mosuñ koo naqaru, ndax xam nañ ak jagleel la ci ñoom. Loola itam fam ko rotaane mooy Serigne Mbacke. Serigne Mbacke fa mu jëlee loola itam mooy Serigne Touba. Kon nga gis ni yoon woowu moom dafa dund suñu génération te fekkewul suñu jamono. Dafa multidimension la Serigne Ndiaye Bousso bu ñuy wax ci moom. Ah, léegi nag loolu suñ demee tey ba jamono toll fi mu toll, crise bi ñuy wax, kenn ku nekk naan amul référence, wala kenn ku nekk di wut beneen référence bu dul bi nga xamante moom la ñu Serigne Touba tànnal. Te man damaa jàpp ni amul lu ñuy wuti ci lu baax loo xam ne génn na Serigne Touba, ndax mbooleem ñi ñu fi waxtaanee nii ñëpp rek, muy kër goo mën a dem rek, ku ñu fa mën a waxtaanee lu mu rëy rëy daraja rek, ci ron keppaar Serigne Touba la yaroo, mbaa ci ku mbaa ku yaroo ci ron keppaar Serigne Touba yar ko. Kon lépp delloo si al fadlu yaxutu ila cheikh. Kon li ciy ngënal lépp day delluwaat ci Serigne Touba rek radiyallahu anhu. Kon jàpp naa ni ñàkk a mën a waxtaane gaa ñu baax ñi ñu am moo waral tax ñu naan fi référence amul, wala nañ wuti feneen fu ñuy référé woo. Waaye lu am la. Te it yéen média bi ni ngeen def nii dana ci baax trop, di ñu dimbale di jot askan wi, fekk leen fañ toog, ndax am na loo xam mënoo ko waxee fépp te jotewut fépp itam. Waaye média comme ni ngeen def nii, comme Azhar ni mu def nii, mu assasa saqaafiya la boo xamante ni lii nii muy def nii lu rafet la, lu rëy la, te it luy liggéeyal lislaam la. Kon xam naa damay taxaw foofu, taxawal nit foofu tuuti, jox Sëriñ Serif kàddu gi, bu fekkee am na yu mu ci dolli mu dolli ko.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Modou ci muqaddima bu am solo bi nga def. Wax naa ni daanaka traité nga ko traité bu am solo, waaye xëy na lu baax moo du doy rek. Waaye kon comme suñu thème bi mooy suufiya ak waa suufiya liñ liggéey, xëy na ci xasabal waxtu rek, waaye loolu xam ngeen ne xajut ci jotaay. Ginnaaw bi ñu santee média bi nga xam ne mooy alazhartouba.com, wax di Yàlla ci comme ni ko sëñ Modou jiitale ci am solo yi nga xamante ñi ngi leen yàgg a topp ci YouTube bi ak ci yeneen ay xarakaat saqaafiya yu am solo yu ñuy def, ci jiital sëñ Lamine ak ñu topp ci ginnaawam. Wax dëgg Yàlla, xëy na li ma leen di fàttali rek mooy yéen a ngi ci waar wi, ndax média moom jamono ji mooy sulta bi gën a dëgër sax, bi ëpp doole, ndax nekk na loo xamante ni ñooy muallimul jiil, ñooy jàngalekat yi jamono ji, ndax liñ mën a taasiir mooy liñ mën a jeexital Bëri na borom xam-xam boo xam ne mënu koo jeexital. Kon suñu yombalee seeni buntu ñi mën a wax wala waxkat yi wala borom xel yu rafet yi wala ku am xam-xam ba tax ñu mën a jàllale seeni message, lu am solo la loo xam ne tuyaaba ju rëy rëy la. Ki ciy liggéey bu si sellalee yéeneem mën na koo andil tuyaaba joo xam ne du xam sax fu maanaam fu muy àgg. Su ko defee, ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kenn ku ne am na leen lu la Yàlla sa di saytuloo, loolee da nga ko war a saytu. Te kullun muyassarun lima xuliqa laha, kenn ku ne am na foo mane, foo boo jàppee fa nga man nag, loolee mooy ab société, loolu moo koy tax di dox. Loolu moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam réussir ca Madina Munawwara, réussir feneen. Waaye kon suufiya googu day lu am solo ci côté ni tariixa dafa mënta ñàkk. Ndax itam nit ki mën naa am sax léeg-léeg mu jéem a woote ay symbole naan waa tey alkitaab wa sunna mi ngi fi, yonente bi loolu la waxoon, nangam nangam nangam. Waaye dafa am ay réalité yoo xamante ne nii, comme ni ko sëñ Modou jiitalee, texte yi maanaam bokkut ak réalité yi. Ndax texte dafa nekk loo xamante ne nii ki koy firi su ragalul Yàlla fu mu ko jëmale rek mën na faa jëm, surtout bu xamee dara ci langue ba wala ca fam koy wala ca diine ja. Su ko defee waa suufee foofu la seen am solo di feeñee, mooy seen ragal Yàlla gi nga xam ne mooy waasi diini bi, mooy seen xol boobu nga xamante mooy taxaw di leen muraqaba, di leen surveiller ci lépp lu ñuy def. Kullu xaraka aw kullu sakina, mooy bépp yëngutu wala bépp dal rek dañ koy bàyyi xel. Suñu maam ju baax ji ñuy waxtaane di Seex Njaaña Buso, di doomi Sëriñ Mbàkke Buso, nekkoon ci loolu, dañ ñëw ci kanam tuuti. Waaye kon dafa mel ni tariqa dafa am solo ci côté nii, maanaam dafay orienté jullit bi, ndaxte léeg-léeg ak gëlëm dina am, ak li ñuy wax fawda, mooy ñàkk am ak nosu dina am léeg-léeg ci aw xeet woo mën di gis. Waaye bu fekkee am nga tariqa boo sóobu, comme ni ko Sëriñ Tuubaa misaale ci téere mi lu baree bari, ndax moom bàyyiwul dara, ndax képp ku ñàkk ab sëriñ rek seytaane wala iblis mooy sab sëriñ. Kon muy lu am solo loo xamante ni daf lay orienté, waaye dina tax tamit nga yëg al intima, ashuur bil intima lañ koy faral di wax, mooy nga yëg ni fii laa bokk. Loolu jotewul rek par loo dara, waaye dafa nekk loo xam ne xaaja insaaniya la, mooy doomu aadama ni ko Yàlla bind dafa am yu muy yëg. Yooyu muy yëg bokk na ci mu yëg ni man fii laa bokk, di ko ndamoo, di ko siggee. Loolu bokk na ci li tax suufi am solo. Waaye ba ca ëppaat solo mooy atadaamun, mooy solidarité. Ndax boo bokkee ci tariqa di nga solidarité sa biir tariqa, di nga solidarité ak beneen tariqa, ndax mooy tax umma bi, ummal islaam yi am hayba, mooy ñëpp teg leen fenn. Ndax bu ñu xamee ni fu mel ni Sénégal ci exemple, boroom xam-xam yi ak jàngatkat yi wax nañ ni li tax li ko téye bokk na ci tariqa suufiya bi. Ndax da ngay gis léegi la xew ci, du ma tudd tur, la xew ci réew sàngam wala réew sàngam mën naa bañ a xew Sénégal, te dara waralu ko lu may waa suufiya yi fi nekk am fi doole. Seen tarux yooyu bari na ñaar wala ñett ñoo xam ne suñ toggee ci néeg luñ fi décidé loolu mooy am Sénégal. Te loolu force la boo xamante ni suufiya rek moo ko mën a andi, ndax ummal islam yi bari nañ Sénégal ba Indonésie, am nañ ay nit, am nañ pétrole, am nañ, waaye lan lañ taxqiq? Taxqiq googu nag mooy ñu jëmmal dara, loolu moo jafe. Loolu nag force la boo xam ne Yàlla daf ko jox waa suufiya, ñu mën a jëmmal lu baree baree bari ca al uxuwatul islaamiyya, muy mbokkoo yëg ni islam moo leen boole. Loolee comme niñ koy faral di waxee, moo doxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole Bilaal ak Salmaan ak Abu Bakrin. Te loolee moo taxoon ba ñuy ubbi Kaaba ga, ba ñuy ubbi Màkka boog, ba mu wax Bilaal ni ko yéegal ci kaw Kaaba ga nga nodd. Te booba Usmaan a ngi fi, Omar a ngi fi, keneen a ngi fi, keneen a ngi fi. Mooy mbokk rôle bi nga xamante moom la suñu mu doon junju te suufiya di ko indi ci wàllu mbokkoo gi dafay lu am solo. Ndax islam ñu ngi koy pratiquer ci beneen côté boo xamante ne nii am na côté bu am solo boo xam ne dañ koy bàyyi lu bëree bëri, ndax de social bi la islam soxla. Li Yàlla subhaanahu wa taala tagge woon saxaaba ya, wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, mooy lu ñu yor mën nañ ko jox seen mbokkum jullit toog ca. Bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax xadis bu wér-wér ñu koy seetlu, laa yuminu ahadukum baata shabaana wa jaaruhu juaan. Loolu wala nam ko waxee ca xadis ba, mooy sa ngëm Yàlla du mat mukk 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 bu fekkee fanaane nga suur yow, sab dëkkandoo fanaane xiif, nga xam ko man ca dara ca defoo ko, sa ngëm Yàlla matut. Xoolal loolu, waxaat ni laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibba li nafsi. Mbokkam la jiital, mooy sa ngëm Yàlla balaa mën a mat, la nga bëggal sa mbokkum jullit nga bëggal ko sa bopp, maanaam la nga bëggal sa bopp bokk nga bëggal ko sa mbokkum jullit, mooy fokk maanaam yéene ji. Te loolee la yonent bi waxoon dara kenn ci saxaaba yi ni ko dama laa gis àjjana, loo ma fa jiitoo? Su ma juumut Bilaal la. Mu ni ko man de li nit ñi def rek laay def, damay julli, dinaa fi def lépp. Mu ko dee ñàkkul loo def de. Bi mu ko laajee ba laaj ko, dañu ko Bilaal, dañu ko wala saxaaba ba dañu ko Man de xam naa leen nëbbal denc lu ma kenn lu may aw yiw. Mu ne ko zaaka huwa, loola la. Kon xol boobu noonu ak dimension ba mu am ca ixlaas jafe lool, loolu la waa suufi di traité. Moo tax ku ñuy wax Qaadi Iyaad, bañ ko laajee lan mooy ixlaas, nee na woon jëf ngir nit ñi de ngistal la, waaye bàyyi jëf ngir nit ñi bokkaale la. Nee na ixlaas nag Yàlla musal la ci ñaar yépp, mooy jëfoo ngir nit ñi waaye bàyyiwoo jëf tamit ngir nit ñi. Nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala kese, faqsud bihi wajhal jalili yaa fata tajid jazaaka naiman sabata. Loola fu mu jumul ca Masaalik, loola Sëriñ Tuubaa waxoon la ci téere bi. Mooy maanaam lépp looy def rek nañ ci dafa gis ni jaamu Yàlla moom bi mafhumil waasi, mooy dafa yaatu. Lépp looy def rek maanaam ak jaamu Yàlla la, boo selalee yéene ja, jaaykat ba, ministre ba, tëgg ba, ka nekk jàngalekat ba, kenn ku ne la ngay jëf mooy niya bi, mooy taxwiil aada bi jëme ko ci jaamu Yàlla. Loolu moo tax innamal a'maalu binniyaat ci xadis bu wér ba. Kon waa suufi dañoo am solo ci côté boobu, waaye tariixa tamit am solo ci wàllu tadaamun bi, ndax tariixa dafa mënta nu ñàkk. Wa fi zalika falyatanaafasil mutanaafisuun, mooy am na loo xam ne ci lañu war a njëkkante, te loolee mooy al musaabaqatu ilal xayraat, mooy njëkkante ci aw yiw. Tax na tariixa nekk lu taxaw loo xam ne mënta ñàkk. Waaye ak sabaat mooy nga dëgër sax fenn, ndax di nga gis koo xam ne fu ne lay dugg ci xaraka bu ne, surtout jamono ju ñu nekk nga xamante ni idéologie yi dafa bari, xalaat yi bari, gisin yi bari. Soo amut ci loo nosu, ku ne mën na laa xëcc, te kenn ku ne la muy woote, kullu xisbin bimaa ladayhim farihun. Kon li fi nekk nga xamante ne nii am nañ lu ñu boole lu rëy a rëy, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di alquranul karim, ñu bokk ko. Tariixa bi nekk loo xamante ni daanaka comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci téere bi, mooy tariixa yépp lay àggale ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon li ñu bëgg a wax foofu mooy tariixa suufiya lu am solo la ci islam, bokk na ci li nga xam ne noonu islam yi leen gën a jaaxal mooy nu ñuy def waa suufiya. Waaye bu dee ñeneen ñi moom jaaxalu leen, jaaxase leen ba ñuy xeex ci seen biir, ba ñuy reyante ci seen biir. Te ñu ngi fàtte ne Yonent bi waxoon na ne day ñaari jullit buñ dajee, ka rey ak kañ rey yépp ña nga sawara. Kon dafa mel ni waa suufiya moom am na luñ jëmbat ci ñoom ci loo xamante ni tax na maanaam ñu yor force ruuxul islam, maanaam ñoo ko yor, mooy maanaam jëmmi islam dëgg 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 dëgg. Su ko defee nag am na ay qualité comme ni ko Sëriñ Tuubaa misaale yu war a nekk ci cheikhul murabbi. Jëruñu ci guddal lool ndax li Sëriñ Tuubaa wax doy na sëkk, waaye bokk na ci liñ ciy wax rek mooy mu nekk ku am irfaan, mooy ku am xam-xam ci côté bu baree baree bari, zahiran wa baatinan, boole ilmu shariati ak ilmul xaqiqati. Waaye bokk na ci tamit mu am ak ragal Yàlla ak sàmm. Waaye bokk na ci tamit mu mën ku mën a seetlu, quwwatul mulaaxasa, nga xamante ni cheikh ñi nekk ñëw ci yow di topp ci yow yu mel noonu, kenn ku ne da ngay xam lam yelloo nga ko jox, comme ni Sëriñ Tuubaa meloon. Ña yelloo liggéey ak xidma mu jox leen ko, ña yelloo jàngale mu jox leen ko, ña yelloo jàngale xam-xam mu jox leen ko, di def tawzi'un xasan, mooy di partager bu rafet rafet. Loolu quwwatul mulaaxasa mooy mën a seetlu, mooy tax cheikh bi wala sëriñ bi loolu dafay ab qualité bu am solo ci moom. Waaye li ñuy wax as saxsiyatu mooy mu am personnalité ba tax maanaam mu mën a, comme ni ko sëñ bi misaalee léegi, sëñ Njaaña Buso ni mu téye woon këram, téye ko ak njabootam, loolu saxsiya islamiya la, mooy personnalité islamique bi islam soxla. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni dayuus moom lu bon a bon la, sa ŋàññi ko mooy ki nga xam ni amul soxla ci njabootam, xamut fuñ fanaan, xamut ci luñ nekk. Loolee masuliya boobu yaakaar naa shu'ur bil masuliyati waa suufiya ñooñu ko andil. Moo tax rijaalaatu suufiya mooy waa suufiya mel ni ñu mel, mooy Serigne Touba ak ñim yar ci ginnaawam. Wax dëgg Yàlla kaw ci gis rek, comme ni ko suñu Moodu jiitale, misaal la. Waaye bokk na ci li nga xamante ni moom la ñu mën a jariñoo ci waa suufiya mooy as-sidq, mooy dëggu, dëggu ak farlu. Foofu nag ci laay duggee ci lu am solo ci Serigne Njaaña Bousso mi nga xamante ni kenn la ci borom bis bi ñuy dégtal di le 19 mars bi ñu jëm di alxames, ñu koy fàttaliku, di fàttaliku ajam gu sell googee mu defoon, ànd kook ay kilifa yu baree bari, bokk na ci sëñ Basiru Mbàkke moom maam Cerno ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ ba seedal ko seedal yu am solo yoo xamante ni nii wax dëgg Yàlla doy na sëkk, ndax nee na mashaa'iril muqaddasa yi ba mu fa nekk yépp da doon jooy, jooy rek la ko gisee. Muy lu am solo loo xam ne ni mooy sidq gi nekkoon ci ñoom, waaye dëggu goog nga xam ne Serigne Njaaña Bousso da ko yitte woon. Ñun ñi di xëy na di ay ndaw xam nañ ci lu baree baree bari, ndax ba xayba gi amoon na ko suñ kanam benn façon xayba bu nga xamante ni nii ca Yàlla barkeel léppam nag, lépp mu laal ci yu baree bari. Ñu ngi fàttaliku ba mu ñuy dalal alquranul karim, day talal, daana talal sa loxo nga talal bu am lu mu ci bind, doo xam lu mu doon sax buñ la maral. Loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, ndax Serigne Touba moo ko dalal. Kon nag koo xam ne Serigne Touba moo dalal moom, boo dalalee ñu ngi ci sant Yàlla. Xëy na lii lépp ci ay xayraatam la bokk, Yàlla ñu Yàlla tas ci barkeem. Waaye muy lu am solo loo xamante ni nii jeex gi ñuy jeex ci wàllu jaamu Yàlla, ko xam Serigne Njaaña Bousso xamoon ko ci li ko ba ko sëñ Abdou Lahad joxee jumaay Touba ji, ni ko Serigne Touba daf lay liggéeyloo ci liggéey bi ñëw na, mu kontaan ci jël ko di liggéey ko na mu war.
Bokk na ci maanaam nga xamante ne nii loolu moo nekkoon yitteem bi gën a bi mooy li ñuy wax maanaam kanzuhu, comme ni Sëñ Tuubaa ne woon kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamuhu fiddatin wala jamuhu zahab. Sëñ Njaaña moom kanzuhu mooy xidmatul rawda sharifa. Moo dafa mel ni kenn ku ne ngaa am mission ci sa dund gi. Moom xabru Sëriñ Tuubaa bi ko Sëñ Abdou Lahad dénkoon ci 1986, mu liggéey fa ba 1996 mu wàcc liggéey di 10 at yu mat sëkk. Fukk yooyu rek am na lu muy junj, waaye dafa mel ni moo nekkoon koppar forum. Bañ na ko ba mu nekkee ci aaxiru xayaati yi sax, ba nga xamante ni ngone yi bëgg nañ ko mu noppalu, day jékki-jékki rek jug xaaju guddi wala yu mel noonu, daal ni foog mu dem ci jumaa ja liggéey, damay liggéey. Nga xam ne moo nekkoon léppam. Waaye loolu lépp rek ngir dëggu ak jeex ci jaamu Yàlla. Teewul bi ñu ko joxee jumaa ji weesuwul ma taxul mu bàyyi rôle ba mu nekk woon Mbàkke, ndax ku ne xam na ni moom moo yoroon sëñ Mbàkke Buso fii ci Gédé bi. Sëñ Mbàkke Buso 10 at yu mujj yëpp dafa nekkoon koo xamante ni xëy na mujj na daal am ay yitte yu bari yu ko gaar ci ifta bi mu nekk ak irshad bi, waaye tamit ci li gaar mag ñëpp gaar ko mooy ak xaw a tële tuuti ci wàllu côté, ndax ku ne xam ne sëñ Mbàkke Buso ba mu jógee Màkkatal Mukarrama ci lañ ko coono yi jàppee, yaramo bi continué di naxiif di tuuti ba ni mu wuyujee suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye 10 ati lëm wala lu ko ëpp sax ci liñ xam rek xëy na mooy sëñ Njaaña Buso yoral na ko, yor na ko sëñ Mbàkke Buso di ko xidmaal, comme ni ko sëriñ Thierno Bousso mu baax seede. Sëñ Thierno suñ asawaalo wax dëgg Yàlla ni mi ngi naan sëñ Mbàkke de bokk, sëñ Njaaña de bokk na ci li nga xamante ne nii ñu ngi ko koy ay ngëneel la yu nekk ci moom, mooy ku toll ni sëñ Mbàkke Bousso nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa dénkoon islam ci nga xidmaal ko benn fan donc daa doy sëkk, waxuma la nga koy xidmaal nag ay ati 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 at. Ku ne xam na ni kenn raxu ko ci woon ginnaaw Jaxfaru Saadix bi mu faatoo, di magam ju baax jooju te mu bëggoon ko lool. Bi mu faatoo, sëñ Njaaña moo yor lépp sëñ Mbàkke Bousso, di ko yónnee ci kilifa yi, di ko mu ay secret, ay mbir yoo xamante ni mu jeex tàkk ci moom. Loolee la ñuy jariñoo ci moom ñun ay ndaw mooy ndekete xidma moom kenn ku ne rek kulun muyassarun limaa xuliqa la, kenn ku ne am na foo ma ne na nga fa jàpp bu baax a baax a baax. Su ko defee asaalibu tarbiyat yi nga xam ne ko yoroon mooy wàllu yaraate, nga xamante ni ci comportement bi rek wax dëgg Yàlla ci ngay am gisee lu baree baree bari ba dootoo ñime yu baree baree bari. Ku ne xam na ni suluk moo am solo. Jamono ji nag jamonoy fitna la, mbir mi tasaaroo na, xam-xam bi bari na, lu ne mën nga koo xam, waaye bis boo ko jëfewut wala nekkut suluk ci yow daanaka fitna la. Ca léegi li am solo nag mooy li may faral di wax toujours, sa doom ji wala sa njaboot na nga fexe ba taxsin ko, mooy nga ko sécurité ba mu xam boppam, ba fu mu mën dem dara du ko fàbbi. Te loolu suufee ñoo ko man, ndax ñoo jëmbat ci yow ay valeur yoo xam ne da nga koy gëm, gëm goo xamante ne nii foo mënate demati kenn du la sensé, saaxu ruuxaane ya lay nekk booy dund. Comme ni ma koy misaale lu bëree bëri, dañoo nuroog yenn côté yi, comme donte laa majaala lil muqaarana, jërul sax comparé, waaye misaal la rek, comme xeeti sinwaay yu mel noonu, dafa am seen xeetu gëm-gëm bu nekk ci ñoom boo xamante ni loolu moo tax seen culture ak seen mbir dara mënu ko sensé. Waa suufee noonu lañ mel. Képp koo xam ne tariixa suufi rek, xudoo gi nekk ci yow ak xam-xam gi nekk ci yow ak bëgg lu baax gi nekk ci yow moo tax nga mën a jeexital, mën a jànkoonteeg taxadiyaat yi. Mooy ummal islaamiya ñu ngi ci jamono joo xamante ni ku ne xam na ni siècle bi ñu nekk nii mënta yam ak xurunul ula, mooy jamono yu njëkk ya, ndax yu bees yaa ngi ñëw, xalaatin yaa ngi ñëw, xarakat yaa ngi ñëw, lu ne ngi ñëw. Waaye suufiya kese kese laa gis ni mu nekk loo xam ne moo ma taxaw mu jaabaxa taxawanteeg tayaaratul fikriyal jadida, mooy yu bees yi nga xam ne kenn xamut fu mu jóge, di wax ci di loo xamante ni li gën a garaaw, man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi, mooy Yàlla subhanahu wa taala dafa fonk ay wàlliyam, gaayam yu baax yi, tax na lépp lu laal ci ñoom da nee nit ki dina ma jaamu, di ma jaamu, di ma jaamu ba ma nekk léppam, lu mu bëgg maar koy def. Tey li Alxuraan di wax naan képp koo xamante ni dangaa foog ne Yàlla nekkul fa mu nekkoon, na jéem a sabab lu xool, su ko sabablu rek Yàlla wan ko boppam. Ñoom nag dañoo amoon xabul, xabul googu moo tax ñu amoon nag lépp lu ko bëgg a yàq jar na képp ku ca mën a jéebaane nga jéebaane ko. Li ma bëgg a wax foofu mooy suufi ya moo fi taxaw, moo fi nekk, moo fi tasaare islam. Bépp xalaatin wala idéologie bu bees bu ñëw nag bëgg koo dàq wala bëgg a yàq suufee wala bëgg ca wax dara, na xam ni fitnatun kabiratun jiddan, fitna ju rëy nañ ca taxaw. Kenn ku ne la nga ca man, borom parole bi, borom waxkat bi, borom xam-xam bi, média bi, nii ngeen def mooy li am solo. Nañ génne misaatu suufiya te génne misaatul islam te pratiquer islam ci social bi nga xamante ni moom la Yàlla bëgg, te bañ a bàyyi sakliyaat yi. Sakliyaat yi mooy formalité yi ci kaw, kii nii la war a jullee, kee dee la war a def ak fii la war a teg loxo beeg bu ko faa teg. Cheikh docteur Youssouf Xara loolu wax na yaa axi xale yu salli bas te nga ko bàyyi mu julli ngir Yàlla, waaye boo tegut loxo bi fii di wax wax yoo xamante ni di taawili baat, di dugg ci yoo xam ne amul benn solo, mooy ji daal boo xamante ni ca tubaab yeeg nit ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla sax ñu ngi ci yeneen yoo xam ne yu am solo la ummal islam yi. Kon li ma bëgg a wax fa mooy taxalluf, mooy bu fekkee dañoo xaw a deltu ginnaaw ci côté bépp la nag, ci scientifique, ci politique, Ci social, ci côté bu ne ca islam moom du problème bi du ci islam, mais problème bi ci xalaat yi nii la, problème bi ci giseen yi la. La kenn ci Cheikhul Azhar waxoon ba mu demee côté Europe, dañuy raaytu islaaman bila muslimin. Nekkuma fi ngir tàgg européen, waaye li ma bëgg a wax foofu mooy maanaam alqiyamul islamiyya li Jamaaluddin al Afghani di wax nii, waa charq mooy waa penk, mooy réewi islam yi, buñ bëggee dog ngànt ci seeni taxawluf gi ñu nekkee, mooy deltu ginnaaw gi ñu nekkee de deltu ginnaaw, li ñuy faral di wax dañ naan suñu baay yi ñoo fi defoon lii, suñu maam yi ñoo fi defoon lii. Dëgg la, defoon nañ fi lu ne, waaye nag dañoo war a jokk nga sos ca, waaye nag bul taxaw rek di ndamoo loola rek ca defoo fa dara. Loola gecce la ci ñun. Kon nañ góorgóorluwaat, xoolaat suñu bopp, jàngataat mbir mi. Mag ñi baax ñi fi nekkoon, ku mel ni ñoom Sëñ Tuubaa mii, ku mel ni Sëñ Mbàkke Buso, ku mel ni Sëñ Njaaña Buso mii ñuy waxtaane di ko defal màggal gi la 19 mars bi ñu jëm nii, ñu jàngat seeni dund, càmbar ko, jariñu ci ay leçons yu baree bare ba yoo xamante ne xëjut ci benn jotaay, waaye benn boo ci jëloon rek mooy as-sidqu, dëggu, mooy as-sajaatu, mooy jàmbaare, mooy alfanaa fil ibadati, mooy jeex ci jaamu Yàlla, mooy tamit maanaam aljuratu fil xaq, ñi ma ci dëgg. Yooyu ay qualité la yoo xamante ni benn boo ci jël def ko mooy sa idole rek, bu soobee Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala dina dimbali. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy message bi ñuy jàllale ci waa suufiya, taxaw gi ñu fi taxaw ak am gi ñu am solo ak mën a jàngat gi ñu mën a jàngat ci seeni mbir, lépp di ay leçons yoo xamante ni mën naa defar àddina ak alaaxira. Te loolu mooy ruuxul islam. Ñu njariñu ci baax ci ñoom, te bu ñu ko kenn yàqal ci suñu mag ñu baax ñi fi nekkoon, ñoo fi tasaare islam, ñooy yor ngëneel li, ñooy lépp. Ca itam bokk na ci li nga xamante ne ni dafa dàqonte ak ragal Yàlla, mooy Yàlla woon inna Allaha ya'muru bil adli wa ihsaan, mooy maandu dafa baax. Waaye borom xam-xam wala nit ku baax bu fekkee ngëneel lam fa lam jëmbat da nga ko bëgg a weddi, loolee bokkul ci ragal Yàlla. Ku koy def di woote xam-xam, xam nga sori nga xam-xam lool. Loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon ci am tuuti ñu dellusiwaat ci thème bi, jox Sëñ Moodu mu commentaire tuuti ci tomb yi.
Jërëjëf sëriñ Serif, wax dëgg Yàlla leeral nga leer bu am solo, leer lu am solo nga wax. Ndax ba tey buñ dikkaatee ci ñi nga xam ne ñooy suñuy royukaay ci wàllu tasawuf, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak ñi nga xam ne ñoom la yar ci keppaaru tasawuf, dañuy wax ni, damay wax ni foofu ñoom seen mission li ko gën tax mu gën a réussir mooy dégguñ dégg alxuraan ak sunna la. Ndax yonent bi alayhi salaam bi nga xamante ni Yàlla da ko ba matalee ngir yee nekk bi yonent, Yàlla yónni ko ci jaam ñi, Yàlla daf ni ko wax leen ni leen maa wax, ndax nekk nga ci ñoom 40 at yoo xam ni xam nañ ni mënoo bind, mënoo liir. Bis boo waxee ñoom ni man Yàlla maa leen wax te dégager seen responsabilité ci ñoom, danañ xam ne li nga leen wax ni maa ko wax dëgg lay nekk. Waaye nag bis boo jëlee engagement di wane ni yaa wax wax ji kat, su boobaa sa da nga am échec. Ma foofu mu xaalafa bi mooy loolu, te loolu gën moo tax wa maa alayka min xisaabi min shay'in ja, loolu moo ko indi. Lasta alayhim bi musaytir, dañ ma laa yónni, waxal message bi ma la yónni te nga topp sama diggante ak ñoom. Bu leeree ci ñoom rek li ma bëgg danaa ko am. Moo tax yonent bi alayhi salaam doon wax ne allahumma fashhad, allahumma anni fashhad anni qad balaxtu. Yow kat Yàlla na nga seere ni sa mission bi nga ma santoon leeral naa ko, jottali naa ko na ma ko mane ak na ma ko sant. Kon nga gis ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu déggum dégg alxuraan, xam gum xam mission bi yonent bi alayhi salaam, nammeelu yonent bi alayhi salaam, xam gum xam tax na moom itam bi mu ñëwee wanewul, amul jenn daraja ju mu jënde lenn, moo gën a mën a suufe ñëpp. Te loolu itam xadis sot na ci, ki la gën a suufe suñ borom moom la gën a mën a yëkkati. Am tawaadu goo xamante ne nii maanaam doomu aadama néew na mu mën ko jox boppam, xañ darajaam ñëpp, wala mu tabe ci darajaam dara tabe goo xamante ne nii da lay leer ni kii li tabe ak tabe ak mbaax ko dugg, waaye moo la gën foofu. Moo tax seen mission ñu réussir ko. Biñ ñëwee wax la kat ni la ah lii de alxuraan la, lii sunna la, lii fiq la, waaye lii tax loolu lépp mën a mate nag mooy xol bu rafet, daal la ci tàggat, yar la ca. Kon sëriñ bi foofu lu am solo nga fi wax. Benn ñaar moo di ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu toqamtal ni mu teqamte ko miskaatu nubuwa bi, nga xam ni ñi la yareewaat ñi mu àndaloon sëriñ Njaañ mi tamit ñu yar ko kepp ku doon keppaaroo ci doon keppaaroo sëriñ Tuubaa yar ko Mu am jikko yu mel ni nga xamante ni suñ ko nettalee nit ñi xemeem koo roy, kon war ngaa mën a xam ni fam jële kat foofu fu mat a jële la. Kon Serigne Njaaña taxawaayam ci biir li nga xamante ni mooy liggéeyub Serigne Touba wala mooy liggéeyub Serigne Mbacke Bousso bi nga xam moom la ko Serigne Touba sant ngir mu liggéey ko ci askan wi, mel na ni Serigne Njaaña moom wàllam bay na ko ba mu jeex takk. Ndax leen loo xamante ne nii nammeelu Serigne Mbacke la woon, te loolu ni gën nammeelu lislaam, moom def na ci tànkam ba mu jeex takk. Ba ci njëkk li ñu waxaan ci mu axaat yi ñu doon wax léegi, ma dabaatal ci tuuti rek, mooy que ni xisatu Seydina Yusuf am na lum ñu jàngal ci diggante ñaari famille wala ci ay biiri famille, waaye loolay la cay gàllankoor lépp mel na ni Serigne Njaaña moom teel na koo rafetal. Ndax ba nga xamante ni nii ak njabootam jox na leen tur ya gën a sell ci tur yi, ba Yàlla nattoo ni kat ak njabootam kat xëy na fii la mën a yem, ña nga xam ni ak njabootam meññaat na leen ñu ay sëtam, kenn ku ci nekk jox na la turu magam joo xamante ni nii amu ko woon, tuddewu ko woon doom moom ci boppam. Kon nga gis ni loolu ab liggéey la bu rëy rëy, ak rafetal la, ak rataxal la, ak yaatal la, ak ñemeloo nit ki sa bopp la. Ndax wax nañ ni ku la tuddee doom bañu la, waaye tamit sët lu foor la ci maam, ba tax na bu su ko tuddee rek am na lu muy defar. Te loolu da ngay gis Jaafar Mouhamadul Baaxeer, man mii di wax mu tudde ma sëñ Baaxeer, am naa rakk ñu tudde ko sëriñ Jaafar Bousso Sadeq, di rakk sëñ Njaaña, am Mulaay Bousso di rakk sëñ Njaaña kasaali kër mu rëy lool, lu liggéey boo xam ne lu lislaam rafetlu la, waaye itam doxinu sëriñ Mbàkke la ci biir kër sëriñ Touba. Kon foofu itam day baax ñu xam ni yonent bi alayhi salaam dafa wax ni ab jullit amul lu muy gën a mën a jariñoonte gannaaw lislaam lu dul mbokkum jullitam. Moo tax mu ni wa rubba axin lam talithu ummak. Kon yooyu ay texte la yoo xamante ne ni mag ñi dañ koo déggoon, Sëriñ Tuubaa da koo déggoon, nàmpatal ci njaboot gi nga xam ne ñoom la doon yar ci toolu yonent bi alayhi salaam, ñoom itam ñu dégg ko di ko jëfee, mu nekk asar boo xamante ni ba léegi dafa am. Li nga doon junj léegi nag ci wàllu maanaam ñoom nañ leen jox, ñu leen jox, ñu leen jox ba xam li nga xamante ni mooy tasawuf, ñu bëgg koo xeex di ci indi yeneen détails yoo xamante ni xëy na du jur jàmm buñ ko toppee. Nañ leen bàyyee terrain bi ñu xool lañ leen réussir le, nañ dem fa nga xam ne xëy na tasawuf du ma ne amu fa, waaye néew na fa doole, comme ni nga amee doole fii ci Sénégal, lu fa xew jàmm xewu fa, istixraar amu fa, am na amu fa, te ñooñu ñoom fa la texte yi ëppee woon doole. Te tey jii àdduna yépp mànkoo nañ ni ñoom li njombe ci àdduna bi digg ci diggante julli ñi ci ñoom la jógee. Kon buñ jaafusee ba bàyyee leen li nga xamante ni moom la Serigne Touba liggéey, suñ maam yi ñu nàmpatal leen ci ba tey jii ñu ñëw pousse bu nar a ruute suñu loxo, suñu responsabilité bu mag la bu ñu jàkkaarloo Seexul Xadim radiyallahu anhu danañu ko laaj. Kon lu jara di waxtaane la, lu jara soññi doomu aadama yi la, kenn ku nekk xam ne li nga am mënut ëpp sëriñ, mënoo am lu ëpp Serigne Touba, mënoo jëli lu gën Serigne Touba itam. Ndax bu fekkoonte ni dañ koy joxe misaal, dañ naan Serigne Touba géej la, léppam njariñ la, amul luy lore. Kon mënoo am geneen géej gu gën a rëy géej, mënoo am meneen ndox mu gën a rëy géej, te Serigne Touba ñun moom lañ def géej. Te itam moom ci toolu bi Yonent bi alayhi salaam la ñu woote wut lu bees, andi wut lu bees, ci sunna Yonent bi alayhi salaam ci la tënku. Ab jullit nag li ko war di gëm mbokk moom jullitam mooy mu aaxaat yi nga xamante ne nii sëriñ Yonent bi alayhi salaam doon na ko def ci diggante saxaaba yi, Sëriñ Tuubaa def ko ci diggante ñi mu seqaloon, ñu ko woote woon, ñu ko wis woon ci wooteem bi, Sëriñ Njaaña Buso mi itam def ko ci di nga xam ne ñoom ñoom la dëkkaloon Mbàkke, ci ay nit ñoo xamante ni ay jullit lañ, taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Loola itam dafa am solo goo xamante ni day tax société bi mën a jaar ci yoon. Ndax Yonent bi alayhi salaam wax na ci ay ahadis yu baree bari yoo xam ne day tagg jëf ju mel nii. Masalul mu'mini fi tawaaduhim wa taraaxumihim ka masali jasadin waahidin isastaka minhu, muy mel muy mi ngi melal jullit ñi mel ni benn jullit ñëpp benn jasad lañ. Kon lépp loo xam ne dal na ci tasawuf bi muy loo xam ne lu metti la, ñëpp la ko war a yëgandoo. Ndax tasawuf lu mu fi liggéey, kenn ku ci nekk boo toogoon sa néeg di fa jaamu Yàlla 100 at, mënoo liggéey li nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa liggéey. Kon lu yàqu ci yoon wi, lu yàqu ci tasawuf rek, war na laa mën a metti, ni nga xam ne noonu la ko Yonent bi alayhi salaam waxee ci xadis boobu.
Waaye kon bu ñu bëggoon a résumé rek, dañu mel ni Sëriñ Njaaña Buso radiyallahu anhu kenn la ci rijaalatu suufiya yi nga xamante ne nii dañoo bàyyikoo ci école Sëriñ Touba rek, ndax képp ku bàyyikoo ci école Sëriñ Mbàkke Buso Yaay école Serigne Touba ba tey rek ca nga bàyyeekoo, ndax sëñ Mbàkke Bousso ku ne xam na ni lépp Serigne Touba la. Waaye kon sëñ Njaaña Bousso moom nga xamante ni mi ngi gane àddina 1910 fii ci Al Azharu Sharif gi nga xamante ni mooy Lasar, ci ma ñaari waajur yu tedd ku ñuy wax sëñ Mbàkke Bousso nga xamante ni xan yu naa ne taarif jurut xamle mooy sëriñ Mbàkke Bousso, ak soxna Njaaña Géey mi nga xamante ni Sëriñ Mbàkke Birama Xaadi mi xam muy kilifa mooy waajuram. Su ko defee tamit mu nga xamante ne nii mi ngi bàyyikoo ci këru xam-xam ak sell ak mbaax, loolee moo tax mu meññ li mu meññi. Ku ne xam na ni kon doomi sëriñ Mbàkke Bousso la di Ahmadou Bamba Salis. Ahmadou Bamba Salis gi nag ku ne xam na li ko waral, mooy positif bi ñu wax ci mag ñu baax ñi rek, ndax bu doon kanee ne bu tuddee Serigne Touba ñaari yoon mu dem boobu tudd ko tuddewaat, waaye teewul da koo tudde ba muy ñett. Ñetteel boobee di Serigne Njaaña Bousso mii nga xam ne turam dëgg-dëgg mooy Ahmadou Bamba Salis, mooy ñetteelu doom boo xam ne Serigne Mbàkke Bousso da koon tuddee Serigne Touba te ñaari yàlla natt ko ca, tax mu ni mu ànd ak positif xam ne yéene ji dina àgg ba muy ñetteel ba wa nixma Salis. Boo su ko defee ba mu ko yóbbu Serigne Touba ci la ko Serigne Touba daral, waaye tamit boole ko magam ju baax ju ñuy wax Serigne Xasan Bousso di ku ñu xam di borom xam-xam, te doy na sëkk ci jàngalekat, doy na sëkk ci borom xam-xam, mu jàngal Serigne Mbacke Serigne Njaaña Bousso, def ci moom li mu war a def ba Serigne Njaaña Bousso loolee nga xam ne rôle bi nga xam ne boole gi da ca nekkoon, daana wax naan Serigne Assane sama sëriñ la, Serigne Moodu sama baay la, loolu la daa faal wax ngir ak toroxlu rek. Kon nag Serigne Njaaña Bousso moom la ñuy defal bis bi ci njiital Serigne Guédé Bousso mi nga xam ne mooy xalifaam, topp ak rakkam yi ne ci ginnaaw, yàlla na fi yàlla bàyyi ci dëgëral leen. Ñun ñi di sët yi nag ñoo yor màggal gi ren, waaye tamit ñu ngi ci def lu ñu mën ci wàllu xam-xam, ci wàllu tamit xam ne hadaf bi dëgg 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 mooy xidmatu cheikh, mooy liggéeyal Serigne Touba gi nga xamante ne nii Serigne Touba dafa traduire wàllu islam def ko muy suluk, te loolu mooy suufiya. Comportement bi moo am solo, texte yi bari yi amul solo, wax ji bari ji amul solo, ab coono dong la yóbbu yamal xiyaam. Serigne Touba moomee nag loolee mu nekkoon ci lañ bëgg ñun ñu sof ca luñ mën rek, booy liggéeyal xeet wi, liggéeyal yoon wi, liggéeyal islam, ca li azabu anil islam mooy défendre islam, te islam mooy suufiya. Kon képp ko nar a wax dara ci suufiya, lañ ca man ci wax daan dañ ko wax, lañ ca man ci xam-xam dañ ko wax, ànd ceeg nag li ñuy wax lépp nag muy dëgg goo xamante ne ni yàlla dong moo tax ñu koy def, ak Serigne Touba ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak alqiyaam bil waajib. Ndax bu kenn bu ab yàqkat de ñëwee di yàq te yow xam nga ca dara loo xam ne mën nga koo defar, bu boobaa da nga dugg ci shahadatu zuur. Shahadatu zuur boobaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon tere, nga xamante ne ba muy lim bàkkaar yu mag yi dafa jekki-jekki daan alaa wa shahadatu zuur, cey seede lu amut, alaa wa qawlu zuur, tey wax lu amut, di ko baamu di ko baamu di ko baamu ba saxaaba yi tiit ni yaa laytahu sakata, aka neexoon mu noppi, waay li muy wax ni yéeme na lool, ndax mu ko waxee dafa garaaw. Alaa wa shahadatu zuur, alaa wa qawlu zuur, fa ma zaala yukarriruha xatta qulna laytahu sakata. Shahadatu zuur nag dafa yaatu, mooy seedeew neen, mooy lépp loo war a maa taxawee ca taxawoo ko ca gàttal rek dugg nga ci shahadatu zuur. Xam dëgg ga ca waxoo ko, nëbb xam-xam, seetaan sa mbokkum julit, lépp loo war a taxawee ci si dund gi wala ci alaxira, ci lu lay jëmal alaxira ca taxawoo ca na nga ca war a taxawee rek dugg nga ci shahadatu zuur. Kon yàlla nañ ci yàlla musal. Kon loolu mooy message bi, nañ xam ni islaam a fi nekk, waaye nañ xam ni suufiya moo jëmmal islaam, moo taxawal islaam. Kon ñi ngi fàttali ñi ngi fii doon ci Guédé Bousso, ci dëkku Serigne Mbacke Bousso, ci kër Serigne Njaaña Bousso gi nga xamante ni moom la ñuy defal màggal gi le 19 mars bi ñu jëm, di ñaan yàlla dolli ay leeram, taas ci barkeem, ndax Yonent bi sallam ne woon na nit bu fi bàyyikoo ñett rek la ko yàlla mën a jariñe, bokk na ci la ko yàlla jariñe mooy ñu baax ñu fi bàyyi ñu koy ñaanal. Kon fàttaliku seeru saalihiin ak mudaarasa lañ nekkoon, loolee ci ak jaamu yàlla la bokk. Ñu ngi sant Al Azhar Touba Média gi nga xamante ni nii moo ci nekk touba.com gi nga xamante ni moo nekk ci mbir mi, ci mbirum média bi, ak sëñ Lamine mi nga xam ne moo ko jiite, ak ñëpp ñi nga xam ñoo topp ci ginnaaw, ak techniciens yi nekk seen ginnaaw ci yu baax yi ñuy am ñuy faral di kii. Bu soobee yàlla luñ ci mën ci jokkoo ak ñoom ci defal leen lépp luñ bëgg ci wàllu islam, bu soobee yàlla lañ ci def lañ man. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëriñ bi, wax ji mat na sëkk, rafet na. Ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala kàddu yi ñu fi jib yëpp rek muy doon loo xam ni njëriñ la tey di fekk barke bi sëriñ Njaañ Bousso mi nga xam moom la ñuy seqal, moom la ñuy defal waxtaan màggal gi ji, comme ni ko sëñ bi waxee léegi. Waaye tamit di tëjee rek ni nit ñi nañ xalaat seen bàmmeel, nañuy xalaat bàmmeel lu am solo la, dana tax jikko yi rafet. Xalaat bàmmeel dana rafet ay jikko, ndax ñi ngi nettali ni sëriñ Mbàkke Bousso mas naa jàpp ba noppi toog capp de, yaakaar naa maam Cheikh Anta moo ko fa doon ñëw wala ko kenn ku mel ñoom ci njabootu sëriñ bi. Léegi bu nga ko fekkee ni ah maam Mbàkke Bousso looy jàpp nii, mun ko xanaa xalaat bàmmeel rek, xalaat ñetti fan yi bàmmeel nañ koy xalaat. Mooy li nga doon wax léegi ci nit ki, zahadatu jour boobu nga doon wax, yooyu boo dee xalaat bàmmeel rek da nga ko bàyyi xel. Am nga yooyu junj tamit ñaar yoo xam ni anamimatu waddu yuus la yonent bi wax ci xadis ba, mu ne ñaar duñ dugg àjjana, Ñu ne ko ñan ak ñan la? Mu ne dañ ne ko ñan ak ñan la? Mu ne koo xam ne dangay dox ci ay diggante nit di ci wax ab safaan boo xam ne mën naa yàq seen diggante, mu ne kooku xetuk àjjana du ko xeeñ. Ñu ne ko ki ci kan la? Mu ne addu yoos. Du yoos, ñu ne ko mooy kan? Mu ne mooy ki nga xamante ni day yombal nit ki ak mooy Yàlla. Mooy li xew ci suñu génération yu ndaw yi léegi: may ma diw, jàppal ma diw, sama xarit la, ñëwal ma may la ko. Yooyu loolu nañ ndaw ñi nañ bàyyi xel loolu tamit, te xam ni kooku yonent bi alayhi salaam tëkk na ko ni du xetu àjjana du ko xeeñ. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon foofu mooy fi la mag ñi nekkoon, xol bi ni ñu koy orienté ci borom subhanahu wa taala ba leer Alxuraan ak sunna ak Sëriñ Tuubaa mën koo dugg. Kon ñu ngi jéglu bu baax a baax. Lu fi jub ci kàddu, yàlla na ko Yàlla taataan ci yokk suñuy yëf yu rafet. Lu fi dëng itam, yàlla nañ ko Yàlla jéggal, te di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala àggaluñ ci bis bi. Yéen mbokk itam, ñu ngi leen sant bu baax, comme ni ko sëriñ bi junjee léegi ci njalbeen gi, jërul dellusiwaat. Yàlla na Yàlla jëmale liggéey bi kanam, yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla fay. Jërëjëf, santaan nañ bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.